Wàll wi nga xam te mooy jaaro yi nga xam te ma koy joxe, mooy jaaro yi nii. Moo nekk nii. Moo nekk nii. Jaaro yi damay wax toujours ne ba ma ko commencé ak joxe ak léegi yàgg na. Li ma ciy wax démb moom laa ciy waxaat tey. Mooy jaaro yi nii, képp ku nga xamante ni yëkkati naa ko ma jox la ko. Moo nekk nii. Ma jox la ko ren ba déwén gisu la benn yokkute si say mbir. Dama la wax ne la ñëwal nga delloo ma jaaro bi ma la jox.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Te booy rappel ngay seen ñuy wax di tar ni. Xamal naa leen ay bagage am su ma ko waxee fii da nga naan déedéet.
Ñan si ñoom ñiy génn nii wala?
Ay bagage yoo xam ne ni ba pare ñenn ñi xool seen doom yaa ngi si mbedd mi fii, nan dem récupérer seen ay doom yi nekk si àll bi.
Non, Ngaaka moom bokkul ci li ngay wax.
Non, waxuma la ay ngaaka, man tudduma turu kenn, waxuma la ay ngaaka ak ay.
Ah, damay leeral rek. Ahlu Brick.
Ay ëllu xeer rek.
Ñoom Ahlu Brick xamoo leen dara parce que ñoom Mbuur lañ nekk.
Sa bopp nga xam nga Mbuur a nekk quoi. Waag waan.
Ah waaw, leeral li ñu xam, ñun dañu bëgg a xam rek.
Li ma la wax naa la ko, bu affaire yi génne gars daan dégg li ma wax quoi.
Ah, yëg leen a junj quoi.
Man dem récupérer seen doom yi nekk si région yi. Rappeurs yi, enquêté leen seen doom yi ngeen bàyyi si àll bi, yóbbu leen moo gën a am maa la ëpp xaalis, mais nañ si boole wax, nañ si boole maa la ëpp doom. D'accord naa, yaa ma ëpp xaalis, d'accord naa, yaa ma ëpp xaalis, mais yaa ma ëpp ay doom. Sa doom bi dem leen ngeen récupérer ndey seen doom yi ngeen ata fobeere si àll bi ngeen jël leen. Ay Matam doom, ay Fuuta doom, ay Kédi doom, ay Ross Béthio doom.
Ah, temps concert yi la.
Ay Jas doom. Non, rappeurs yi ñoom ak mbalax maa ne ñooyam fu ñu dem am fa doom.
Ah, loolu du samay wax, waxi 10 000 la.
Noonu la demee.
Waxi 10 000 la, du samay wax. Mais bala ñoo tëj 10 000, bëggoon naa ñu wax ci benn cas boo xamante ni sa temps yi mu ngi def tolle ci réseaux sociaux, muy kaaw Kaliphone ak Adja Thiaré. Donc loolu noonu, ban jàngat nga ñu ci mën a jox?
Mais la moo tax état bi jàpp ko ba pare wala bàyyiwaat ko? Lu tax loolu?
Laajaat naa la ko, yow mi xam ne
la moo tax ñu ji Sonko yaa violé?
Waaw.
Sonko lu ko ji Adji Sarr. Ah, gis nga taan bi ngay seen nii wa caga yi ñoo ëpp sax nit ñu baax ñi. Caga yi bokk, caga yi ñoo ëpp nit ñu baax ñi.
Caga yu góor yi wala yu jigéen ñi?
Caga yu jigéen ñi ak caga ju sew yi ñooy lëmba ndey taan bi, bëgg a kooy, bëgg a xaalis, bëgg a ndey iPhone. Mais nan la ñuy demee? Ndax kenn dimbali fi kenn.
Yëpp naa client de.
Non, fii xoolal.
Waaw.
Temps bi li ma wax rek, temps bi ñëppay jaay, ñëppay jaay, léppay jaay. Ñii ay kafe ne ni jaay, ñii marchandise mi ngi seen ndigg ne ni jaay, ñii baax sulu na ni jaay. La ma tax yaa gaa yi génn ay yokku sulu, yokk ay nen. Ah, ba tey ñoom li mu war a xeex mooy mode bi am si tànn moom la war a fighting, maanaam mode góor jigéen ak mode franc-maçon yi, mode bi am si tànn ak booy góor jigéen yi nu bari ci temps bi baree ndayu góor jigéen.
10 000, xanaa da ngaa ragal Kaliphone? Man sama question tontu woo si de.
Affaire de xoolal Kaliphone sama yoon moo si. Boo bëggee dégg dëgg, yaa ngi may dégg bu baax. Diggante ma nday xool problème ak xoola Kaliphone ak iPhone, diggante ma seen problème. Moom problème am moom la, moo ko enquêté moom.
Du ñeexu ñebe nag Kali.
Ndax booy man wuy ma.
Ko laal xam.
Ndaga ma xoolal président laa liggéey ba ma ak ay kii.
Waaw, Kali, Kali, waxal ak Kali, ma ngi noonu.
Waaw tamit may wax lu ma mën a dégg quoi, mais pas may dugal ci ay loo xam ne man.
Mais cas bi intéressé na parce que déjà Kali sénégalais la, xale bu jigéen bi sénégalaise la, su ñoom ñaar ñëpp ay célébrité lañ. Donc ñu dégg cas bu mel noonu, yow posé nga ma sànq question, lan moo tax police jàpp ko bàyyiwaat ko.
Waaw.
Mais loolu dañ ci.
Waaw, mais yow journaliste nga.
Waaw.
Da nga fi nekk.
Moo tax ma lay laaj yow.
Taxawal rek, damay laaj.
Xam nga yow bokk nga ci ñu war a laaj ndax porteur de voix nga.
Waaw, journaliste nga.
Waaw.
Message yaa ko def véhiculé, yaa dugg ba am ay information yu leer. Affaire waajooju noonu affaire am la, mais gis naa aada moom mu ngi jàpp temps yi gars yi di leen saaga, c'est bien ak góor jigéen ñi quoi. Seule personne bu njëkk a Taxaw Sénégal di saaga ndey góor jigéen ñi man la. Lu ma xañ man, jaaykatu pour bi ñoo ma ko xañ. Combat bu ñu koy fighting dañuy bokk ñu xeexandoo ko, wàccandoo ko.
D'accord.
Mais doo nekk si benn game ba mu dem ba mu kii nga xëy rek ñëw bëgg moom loolu ba këpp. Dama lay bàyyi nga game sa game. Man ma game sama game. Affaire xool Californie, lu ma si wax damay fen, ndax gis naa daal ñu wane ko si télé bi, ñu wane benn gel mu naan ay nangu naa kóol.
Waaw.
Xam nga gel yi Sénégal moo bare ay jàgg bopp ñu mën a parce que lu nekk daan ko amee.
D'accord.
Daa yow ñaata kilifa nañ fi jàpp temps yi ñu biiral doomu jàmbur yi?
Ñaata kilifa ñoo fi jàpp doomu jàmm xool time leen fii te mujjul fenn. Ñii Dubaï la ñuy dem. Habibi come to Dubaï puub jam di laalante gi. Ñuy vacances Paris. Ñaata gel waaw muy si mannequin ni ngay seen ñi ak miss yi. Keke ñun baadoole ñoo son parce que ñoo yorul.
D'accord, kon Kaliphone deful dara quoi moom.
Non, xam lu mu def, dama ne moom la xam lu mu def, mais problème moom la concerné.
Léegi nan nga mën a jàngatee ni muy toogee di critiquer Ousmane Sonko ba pare ñu xëy dégg ko ci genre cas boobu noonu?
Ah, yéen gis ngeen affaire bi, moo fi nekkoon di saaga Macky Sall ak Marème Faye, mu ñëwaat di saaga Sonko. Am na yoo xam ne ni jarul sax déglu. Man su ma xamee fi nga posé wala fi nga nekk, du ma waxatee yow loo mu wax baax na, parce que nit ki da nga war a dëggu, góor nit da nga war a dëggu, doomu aadama da nga war a dëggu, dëggu quoi. Man xoolal mar naan du ma tax a naan ndeyu Poutine. Yaa fi nekkoon di saaga saaga yu bon, ay saaga yu bon nga koy wax président, ay daggal yu bon di ko def, di daggal ay état, di daggal ku neex. Waaw, nga nekk xoolal Paris la xama France, ñu koy su andi la Sénégal, jox la ay millions, jox la oto ngay défendre. Mu xëy na moom loolu la choix, moom choix am loolu la quoi. Mais bëgg naa daal nit ki lu muy wax nga teesu quoi, parce que Sénégal dana mën a xool profité si problème mu jàmbur. Ama tey xool journaliste nga tey, yow benn erreur bu ndaw rek, erreur bu ndaw, te réseaux sociaux yëpp la publier ñëpp.
Yàlla nañ ci Yàlla muccal.
Amin.
Amiin. Dëgg la, li nga wax am na solo. Wax nga dëgg. Waaw, assemblée bi aussi tamit, ban position ngay taxawee?
Waaw, assemblée bi moo ma gën a xam nga, moo ma gën a sax intéressé.
Waaw.
Parce que c'est le peuple quoi.
Dëgg la.
Ba fa mënoo gëm benn affaire.
Dëgg la.
Waaw, mais élection législative yi bi mu passé yàggul, ñaata milliards la gaa yi yàq si élection yi?
Bari na de.
Ñaata milliards la gaa yi yàq si élection yi?
Bari na trop.
Ba tey ñu ngi ensemble di doon ay campagne.
Donc dara changé gul.
Ah, mais est-ce que xam nga nit ñi dañu jàpp ay buubu ko politiciens yi? Moo tax xoolal jeunesse bi nag ñoo war am fulla, dem liggéeyi, dem xëy, bàyyi ñii. Sénégal dara musu dara mënul changé. Chaque année lii am mooy am. Bu ñu jógee si lii ñoon duñu lee, bu lee jeexee ñoon duñu lee. Wax tey dem nañu xoolal assemblée, am nañu majorité assemblée kay, wàññi leen ceeb, diwlin sax, suukar, nit ñi dund. Ah, nekk assemblée di fa jaay doole, di def affaire de gangster. Li mooy assemblée, li ma tax ñu fal leen. Député yi seen njëriñ lan la si àdduna bi? Lan mooy njëriñu député? Di la fete, lan mooy njëriñu ndayu député bokk? Lan mooy seen njëriñ? Waaw, bi ñu faloo ba léegi ba lu ñu fi def, ñun ba léegi ñu ngi xeex assemblée. Assemblée ñoo fa nekk, am na ñu xam majorité assemblée, mais nan teg ay loi ñu ne lii ak lii, ñu xam ne député yi amal nañu njëriñ Sénégalais yi, mais ban njëriñ? Dem nañu élection, gars yi ñu ngi assemblée, nga seen fa ay yenn maire yeeg, yenn gel yeeg, yenn paa yi ñu génn si ñi di jaay doole biir assemblée. Assemblée, c'est pour le peuple. Assemblée ña fa nekk, population bi ñoo leen fal. Campagne bi mu passé yàggul, li xew si campagne bi ñëpp yëg nañ ko, rayante bi léegi jeex na. Léegi benn njëriñ la assemblée am? Man woote ay loi ñu jàppale citoyen Sénégal, nit ñi am job, nit ñi am xëy, am gont, nit ñi am liggéey, ñu wàññi dund gi, yemale Sénégalais yi. Ñun loolu nañu soxla, ñun soxlawuñu leneen. Yow boo liggéey dëkk ba mel na palais te nit ñi amul lu ñu lekk, amul njëriñ. Nañu wàññi dund gi tuuti quoi, ñu wàññi, ndax boobu yow instant da ngay am 100 sax doo lekk. Nen 150, benn nen bu gën a tuuti waaw, mais 100 sax doo ko am 110.
Mentos dafa mel ni léegi 10 dërëm la de, Mentos.
Lépp a yokk. Ate pomme de terre ak ay kilo 900, saako 50 000, saako soble, yàpp kilo 7000. Nan wax si loolu quoi. Waaw, mais gros moo gënoon ndaw, léegi gros 100 francs moo am. Waaw, petit cola 125 la yor léegi, ndax nee na xool dafay dëgëral góor. C'est bizarre quoi. Non bàyyi.
Waxi.
Macky Sall, te Yàlla moo tax, waxal ak sa député yi nekk assemblée, ñu wàññi, ñu xool ñoom Macky Sall ni nga dàq député yi noonu, ku liggéeyul tëbaleel. Mais fenn laa meree Macky Sall mooy li mu wàccee Makhtar Ba. Nous sommes des Sénégal, ñu dañoo fier si Makhtar Ba, dañoo fier si Makhtar Ba. Sénégalais yi, Makhtar Ba dañoo kontaan si yow ba pare fier sa liggéey. Makhtar Ba jingenu mais gaan bi falu moom na fexe ba mu góorgóorlu moom.
Jatara.
Mais xaw ma jatara, xaw ma lan jatara.
Moom dégg ma xool palmarèsam. Nit ki booy fal, da ngay fal koo xam ne ni mi ngi daw si lu ñu xam. Ñun Makhtar Ba nanu xam. Jig nañu quoi, au moins andi nañu coupe. Foofu Macky Sall dafa daanu. Mais monsieur le président, waxal ak waa assemblée ñu nekk nit. Assemblée bay du arène nationale. Ñun bëriwul de. Ku bëgg bëre nga dem ndeyu xoolal sa làmb ja nga bëre. Mais assemblée pour waxtaan la, pour signer, pour jëlee fi ndey góor jigéen, pour wàññi dund gi, pour jàppale citoyen. Mais assemblée teguñu leen assemblée pour ngeen di gëndal ay biir rek, di ngëndal ay xott, di jaay doole. Soxlawuñu ndeyu loolu.
Sama Sama copain tey dafa gën a show.
Wolaande ah. Ah, ñi ñoo fattaate quoi. Yow mënuñu la fal, yow mënuñu la fal nga nekk ba yow mënuñu la fal ni ngeen génne seen carte topp si terrain bi di daw ndax benn député di daw di ñàkk, ñii di faxtalu, ñii di daanu, ñii di am problème, nga falu fàtte ndey nit ñi. Yow am nga booy chance, sa jabar day fayee ko, am nga chauffeur, am nga garde corps, am nga salaire, passeport diplôme. Ñun amuñu tout nu ndeyam, ñun yoruñu ko ñun. Askan wi nag ñoo war a am ndey fulla, am fayda, xam fi ñuy teg seen tànk bu baax a baax a Baye Fall.
Dëgg la.
Mais Sénégal nag moo bëri ay dëmm, bëri ay dulkat, ñu bëgg a bës, ñi di gën a seen xuur yi, ñi di gën a seen cokk yi, ñi di gën a seen nen yi.
Lan mooy nen yow?
Mais ñi, mais yéen, est-ce que safa ndax bës.
Yàlla bu ñu Sénégal censuré tey.
Ah.
Lii ma gis.
Non, bës.
Ñu tëj moo gën a wóor.
Non, xoolal gars yi, wax leen dëgg, ñu xam ne ay liggéenti bës ak ay maa toj fii fii, xoolal Yàlla toj fépp.
Dëgg la.
Te ku dee moo toj, ndax xalaqal mawti wal xayaat, nan nekk ay nit.
Dëgg la, jërëjëf. 10 000 problème la ñu àndaloon ak li nga xamante ni moom mooy jotaay bi ñu toogoon ak moom, wax ci li nga xamante ni moom mooy question d'actualité. Surtout li ci gën a fës moo nekkoon li nga xamante ni moom mooy clash Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick Paradise. Dégg ngeen position bi nga xam ne taxawee na si, brosé waale nañu aussi tamit li nga xamante ne moom moo xew Assemblée nationale ak yeneen yi ni mel. Waaw, donc voilà, 10 000 problème la ñu amoon. Ñu ngi lay jaajëfal saa waay, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Waaw, di wax benn affaire rek, di ñaax Sénégalais toujours, surtout la jeunesse, nan bàyyi suñu xel quoi. Mais enfin bu ñu benn policier tamit sàkkatoo, nan nekk ay nit. Ñu dañuy nax rek, bu ñu jógee si lii dal si lii, bu ñu jógee si lii dal si liggéey leen temps bi, liggéey leen temps bi, wàññi dund gi.
Waaw, loolu wax nga ko, tàggatool, tàggu sa jabar.
Rang muy gaaw, bëggee tous les citoyens sénégalais ah. Waagwaan.
Wang wang.